Audu billahi min alshaytani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, ñi ngi am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu waxtaane nabi, ñu ciy waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag tomb biñ bëgg a waxtaane mooy askanam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci ban askan la bokk, ñan ñooy ay maamam? Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tudd Muhammad, di doom ci Abdullah, Abdullah di doom ci Abdul Muttalib, Abdul Muttalib di doom ci Hashim, Hashim di doom ci Abdu Manaaf, Abdu Manaaf doom ci Qusay, Qusay doom ci Kilaab, Kilaab doom ci Murra, Murra di doom ci Kaab, Kaab di doom ci Lu'ay, Lu'ay di doom ci Ghalib, Ghalib di doom ci Fihr, Fihr Malik jur ko, Malik Nadir jur ko, Nadir Kinaana ko jur, Kinaana Xuzayma ko jur, Xuzayma Mudrika ko jur, Mudrika Ilyaasa ko jur, Ilyaas Mudar jur ko, Mudar Nizar jur ko, Nizar Maad jur ko, Maad Adnaan jur ko. Mbokk yi, dañuy wax ne kuy lim askan di ko jëlee ci Seydina Muhammad ba ca baayam Abdullah ba ca maamam Abdul Muttalib, boo àggee ci Adnaan rek mën ngaa taxaw, ndax boo ko jàllee rek da ngay dugg ci loo xam ne werante def ci bëri. Ndax nag naam boo jàllee ci Adnaan man ngay lim maam ya ba ca Ismaayil, boo tëbee Ismaayila di wéy di dem man ngay lim maam ya ba ca suñu maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Waaye nag li ko dale ci Adnaan ba ca Ismaayila, maam ya na nga koy lime naan diwa jur diw, diw jur diw, loola ndax wér na wala wérul, werante daf ciy am. Boo jàllee itam ci Ismaayila naan diwa jur diw, diw jur diw ba ca suñu maam Aadama, yooyu itam ndax wér na wala wérul, werante daf ciy am. Looloo tax sax imaam Malik nee na di lim askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba di ko eggale ca Aadama sib nañ ko, ndax lan la cay nekk ci yoo xam ne ndax wér naam wérul, ay werante daf cay bëri. Loola daal moo tax moytu ko daal day gën. Ku mel ne Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy jàngal ay maamam di lim maam ya ba ca Adnaan, dane min haahuna kadaba nassaabuun. Nee na ñi nga xam ne dañu am xam-xam bu màcc ci wàllu askan, maanaam ci wàllu généalogie, nee na ku ci nara romb Adnaan di lim rek la ngay lim dara wératu ci, dara wóoratu ci. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu sukkandikoo ci lii mën nañu jàpp ne Yàlla tànnal na ko askan bi gën a tedd, bi gën a noble, ndax jële nañ ci Abbas radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna Allaha taala xalaqa alxalqa fa jacalani min xayrihim, thumma taxayyara alqabaila fa jacalani min xayri qabila, thumma taxayyara albuyuuta fa jacalani min xayri buyuutihim, fa ana xayruhum nafsan wa xayruhum bayta. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla subhaanahu wa taala dafa tànn mbindeef yi, mu seppi ma ci may ki gën ci ñoom, mu tànn giir yi daa di may tànn ma askanoo ci giir bi gën ci giir yi, mu tànn néeg yi, askan yi, daa di may tànnal askan bi gën ci askan yi. Kon mboolem doomu aadama yi maa ci gën ci jëmm, waaye maa ci gën a rafet ab juddu, maa ci gën askan. Jële nañ ci Waasila ibnul Asqa radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii, nee na inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail, wastafa min waladi Ismaila bani Kinaana, wastafa min bani Kinaanata Quraysha, wastafa min Qurayshin bani Hashim, wastafaani min bani Hashim. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla subhaanahu wa taala daf maa tànnal maam bi gën ci maam yi, muy sama maam muy Ismaila, waaye ci biir Ismaila ak i njabootam mu tànnal ma ki gën ci njabootam muy sama maam muy Ismaila, waaye ña sëtoo ca Ismaila mu tànnal ma Xeet wa ca gën muy Banu Kinaana. Ca biir Banu Kinaana mu tànnalaat ma ca askan wa ca gën muy Quraysh. Ca biir Quraysh mu tànnalaat ma ca itam askan wa ca gënaat muy Banu Hashim. Kon kuy rafetu juddu rek ba taseeg Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon moo gën a rafet juddu ñépp. Mbokk yi, kon ñi ngi taxawandi fii di ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.